Bàyyi leen yaakaar nit, nit kenn du ko yaakaar.
Kon nag lu mel ni bu ñu dalee, mbokk islaam ak sunna rek lañ ci yaakaar.
Muhammad sax kenn du ko yaakaar, sallallahu alayhi wa sallam.
Ñi ne ci diaspora bi, ñi ne ci àll bi, suñu mbokki commerçant yi ak ñi Yàlla mën loo, wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di tàllal loxo ndax.
Ma ni Muhammad kenn du ko yaakaar. Lan moo tax? Mbindeef la, mbindeef la, yorul, mënul.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñaari vidéo Omar Sall yooyu nga xam ne dugal naa ko, muy ñaari bokkul la nag. Ñu bëri dañoo jàpp ne benn vidéo bi la, muy bi muy wax ci jumaa ji. Déedéet, benn bi vidéo bu yàgg la, ay xarit Tabaski la ci doon demandé. Boobu vidéo bi yàgg na trop sax, def na ay at. Ana ban leçon lañ ciy jàngee? Jumaa ji maanaam la muy sàkku mu am ko ak mu ñàkk koo am taxul ñu sax def vidéo bi. Amuñu benn yéene tamit ci la muy bëgg moom ñuy ñaan Yàlla bu mu antu, déedéet, ndax ay jullit lañ. Waaye dafa am darse bu ñuy jàngale ci loolu. Ku mel nii ay gone topp leen, bëgg leen, boo juumee yóbbaale ñu bëri, soo taytayloo yóbbaale ñu bëri, da ngeen leen a war a jàngal jàngale mu leer. Waxtu wu jot saa yoo tuddee dara ñu ne la kenn mënalut kenn dara, kenn warut a sant kenn, kenn warut a sàkku ndimbal ci kenn. Alors que dafa am lu tuuti lu ñu leen nëbbu, parce que xale bi bëgg diine day gëm loolu. Effectivement loo ko indil ci Yàlla rek day jàpp loolu, parce que loolooy dëgg. Secret bi xam nga mooy lan? Instant bi seen jumaa ji am na jafe-jafe. Jumaa ji néegub Yàlla la, ñoom ñoo cay julli. Est-ce que dañuy toog di xaar Yàlla mu defar jumaa ji? Déedéet. Pourtant Yàlla mën na ko de, waaye duñ toog xaar Yàlla mu defar ko, te duñ toog di xaar Yàlla ñëw indi ciment, indi ay birig, indi nangam ak nangam defar ko. Waaye dañ koy demander ci jaami Yàlla yi. Waaye jaami Yàlla yépp buñ dajale woon ba war a defar jumaa ji te neexut Yàlla, jumaa ji mënta defaru. Loolu mooy secret njàngale mi, mooy lu am rek Yàlla dafa neex Yàlla, loolu doog am. Waaye tekkiwul ne nag keneen mënul dara, keneen kooku ci coobaree sunu borom lay jëfe. Kon loolu mooy secret bu ndaw bi, mooy suñuy wax naan sëñ bi nangam, sëñ bi nangam, loolu kese la. Mooy sëñ bi li mu am lépp Yàlla moo ko ko may, Yàlla moo ko jaarale ci sëñ bi ñu ciy jariñu. Kon bu fekkente ne nii Omar Sall seen jumaa dafa am jafe-jafe, taxawut diis ko Yàlla, déedéet, tax te xam na jàng na alxuraan. Lu tax taxawut ne Yàlla sa néeg bii kat ñuy jullee dafa am jafe-jafe, defar ko, daal di toog croiser la bala ay loxoom ne kenn mënut kenn dara, kenn mënulut kenn dara, ak kenn mënta dimbali kenn, ak kenn mënta jëriñ kenn. Ay wax la joo xam ne dañ koo manipuler, mooy kenn mënta jëriñ kenn ci lu neexut Yàlla. Loolu mooy darse bi leer, mooy kenn mënta dimbali kenn te neexut Yàlla. Waaye Yàlla li muy maye daf koy jaarale ci ay jaamam. Ba léegi gisaguñ Yàlla diine ji biñ bëgg, Yàlla bi mu bëggee ñu gëm ko, comprendre ko, di ko jaamu, dafa yónni ci ñun doomu aadama comme ñun, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Mu jàngal ñu diine di expliquer ñu ko naka lañ koy jaamu ak naka lañ koy defee. Kon dars bi bu gàtt bi rek mooy bàyyi di wax naan kenn mënul dara, kenn mënulut kenn dara. Su ngeen meree nit ñi naan fii Yàlla kese moo fi nekk, Yàlla moo ëmb lépp, moo moom lépp, moo yilif lépp, mooy jëriñ lépp. Waaye nag yaxtasu bi rahmatihi may yasha, lu ko neex lay def ci jaamam yi te du tàggu kenn. Loolu nag moo ñu boole ak suñu sëriñ si. Fi ne nii ni ngeen amee jafe-jafe taxaw ci jaami Yàlla yi, romb fi Yàlla, romb fi yonent bi, romb fi malaaka yi, ñëw ba ci jaami, particulièrement ngeen taamu ci commerçant yi ak ñi nekk ci bitim réew. Ana Yàlla? Ana Yàlla boobu? Lii rek mooy dars bi. Waaye dars bi du mere Omar Sall wala bëgg bañ li muy sàkku am ko, suñ yónneeku ci mu am ko ak mu bañ ko am, intéressé wuñu loolu, intéressé wuñu. Waaye dars bu gàtt bi rek mooy nax gi ñu nax gone yi ba sëriñ boo tudd ñu ne la mënu dara, kenn mënu dara. Léegi nag tey am ngeen jafe-jafe, woowu leen Yàlla. Noonu la ab sëriñ akub taalibe di demee. Tey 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 boo feebaroon, li ngay jàng-jàng alxuraan ak li ngay mokkal mokkal alxuraan, da nga fiy bàyyi téere bi, mais da nga naan coow dem hôpital. Mën naa am ka nga fay fekk sax moom jàngul alxuraan. Biir buy metti bu la dalee hôpital ngay dem. Pourtant docteur bi lay faj su neexul Yàlla du am, waaye doo toog, du tax nga toog sa kër ne Yàlla faj ma. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Lii mooy dox diggante jàmm bi di manal morom mi, nit ki di ko sant ak di ko gërëm ak di sàkku ci moom dara. Waaye suñu waxee rek kenn wut a sàkku ci kenn dara, tey yéen a ngi sàkku ci jaam yi ba ci tudd commerçant yi ak nangam ak sàngam. Il faut que ngeen delloo si seen xel yi, bàyyi booy yi ngeen di manipuler, di leen nax.
Ñuy bañ sëriñ si di leen weddi te xamuñu ci dara, ndax da ngeen leen a jàngal loo xam ne yéen ci seen jëm bopp xam ngeen ne ni ngeen leen ko jàngale baaxul, manipulation la. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.